الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من قاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بنفس وجب لو إلى كلية قاد العجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة.
Ñu ñëw fii tey teew fi teewal fi Cheikh Sidi Muxtaar ci bis bu tedd bii. Démb lañu santoon ñu dem Daaru Salaam ànd ak sëriñ bi, sëriñ Muntaxa ak sëriñ Cheikh Abdou Latif mi toog. Ñu jóge fa mu yebalaat ñu jëm si fii. May nuyu sëriñ Moustapha May nuyu sëriñ Moustapha Imam di ko jottali nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ak siyaareem ak ndokkeelam ci bis bu tedd bi ñu jël tudde ko waajuram, di sakku mu jottali ñu ko sëriñ Xaadim ak njaboot gi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu bu baax itam sëriñ Cheikhouna mi ci sama wet, toog fi toogaayu sëriñ Abdoulahi, ñu di ko yóbbante nuyoo bi gën a sell bàyyi ko ci Cheikh Sidi Mokhtar. Di nuyu sëriñ Cheikh Abdou Latif, moom itam di ko yóbbante nuyoo ci sëriñ Muntaxa, nuyoo bi gën a sell ak ay cant ak ay ñaan yu bàyyi ko ci sëriñ bi. Defe naa tey am na ci loo xam ne jotal naa ko ko mu bàyyi ko ci sëriñ bi ci kanamam, mu man koo seere. Di nuyu kilifa yi fi toog yépp, buñ ko limee lim bi dafay gudd te guddi na ba noppi, waaye suñ tuddee sëriñ Moustapha tudd ñenn ci kilifa yi rek mel na ni tudd nañ ñëpp, ndax ku fi ñëw sëriñ Moustapha moo la fi indi. Du nuyu sëñ Galas sama rak, moom tamit di ko sant bu baax ci taxawaay yi nga xam ne ni ñu ko waxee léegi, bis bii saa bu ñëwee taxawaay boobu da ko ci am, waaye nag du bis bii rek, bis bu ñu wooteel Sëriñ Touba yi taxawaay bu mel noonu la ci am. Kon ñu di ko nuyu bu baax te di ko sant te di ko ñaanal la tam. Ñuy nuyu tamit maître Madické Niang di kenn ci bis bii comme niñ ko waxee léegi, waaye di kenn ci bisi Serigne Touba yépp tamit nag, ndax lépp lu xew ci Serigne Touba rek, lu xew ci diine sax laay wax, boo gestoo di nga ko gis, wala nga gis ma Fatim, wala nga gis keneen koo xam ne dañ naan kii ndawama bu nee ci biir réew mi ak bu fi nekkul. Te loolu lépp kat dabu ngërëmul suñu borom rek mooy li nga xam ne moo ko sabab. Kon ñoo ngi koy jot li nuyoo sëriñ bi ak ñaanam ak i cantam te di ko seere mbooloo mépp itam. Di nuyu Alioune Aïdara Niang mi nga xam ne mooy gouverneur bi fii tey, di suñu xarit depuis mu nekk Touba. Ba mu jóge Touba nekk préfet, kenn bëggutoon mu jóge fi, waaye administration moo bindoo ni boo nee ci barab ñoom ña la fa yóbbu woon nga prêter serment ne fu ñu ma yóbbu ma dem fa, fu ñu la yóbbu nga dem fa. Di nit ku gore nag, ku dëggu, ndax keroog bi nga xamee ne jëlee nañ ko fa, sëriñ bi da koo woolu ba mu ñëw, mu ne ko waxal foo bëgg ñu yóbbu la fa. Mu ne ko déedéet, bàyyil rek la ma waxanteeg ñoom ma wéy ca, damaa waxante woon ak ñoom ni fu ñu ma yóbbu ma dem fa liggéey, bàyyil fu ñu ma yóbbu rek ma dem fa, xam naa sa yéene ci man yàlla mën na koo def, waaye bàyyil fu ñu ma yóbbu ma dem fa, ndax bugguma benn yoon ñuy gàkkal sab der wala ñu lay tudd naan yaa ñaan nangam te man mii ma tax. Te loolu ba mu koy wax xamutoon ni bis bii tey dinañ fi toog di ko waxaat. Kon nit ku gore la, Te it sëñ Touba fay na ko loola nag, ndax ba mu fa doonee ba bañ ko affecté mu dem fañ ko yebal, dafa jóge doonu gouverneur dikk fii sëñ Touba julli woon njëkk fee doone gouverneur. Kon mel na ni sëñ Touba fay na ko lam leble woon. Kon ñu di ko nuyu bu baax te di ko siyaar tamit, di nuyu Mansour Faye mi nga xam ne mooy maire Saint-Louis, di ko yóbbante nuyoo ci président de la République mi mu fi teewal, ak cant ak ñaan ju bàyyi ko ci sëriñ bi. Di nuyu mbokki taalibe yi fi daje yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ndax lii li muy rëy rëy taalibe yi la. Lu fi am rek ñooma, ku amul taalibe doo nekk sëriñ. Kon ñoo ngi leen di jot li nuyoo Cheikh Sidi Mokhtar ak siyaareem ak ñaanam ak ay cantam. Tey sàkku yéen tamit, yéen taalibe yi, ngeen ñaanalal ñu Cheikh Sidi Mokhtar, Yàlla yàggal ko fi, waaye Yàlla may ko wér. Ndax taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci lislaam, du ma wax mouridisme, damay wax ni umma islamiya bi yépp la ko taxawal. Ndax lépp lu mu jëf, jëf lay doon joo nga xam ni naam sëñ Tuubaa la ko askanale de, waaye suñ borooma ko moom. Ndax bu ngeen ko seetlee tey bi mu fi toogee ba nëga ni milliards yi mu dépensé yépp mi ngi ko dépensé ci wa anal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi. Ci néegi Yàlla rek la ko dépensé. Dépensé wu ko ci néeg boo xam ni Sëriñ Touba dafa cay fanaan wala moom da cay fanaan wala keneen da cay fanaan. Te dépense boobu kat li muy rëy rëy yéen ñii la. Seen juróomi dërëm yi, seen fukk yi, seen ñaar dërëm yi moo gën a barkeel ay milliards. Ndax am na liggéey yoo xam ne barke rek moo ko man, alal mënu ko. Kon ngeen ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar ci bis bu tedd bii tey, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko. Ndax mat na sëkk Sëriñ Touba. Noppi na, toog na, muñ na, nangu naa liggéeyal Sëriñ Touba, nangu naa jiite jullit ñi ñëpp, amul ci xejj, amul ci seel. Képp ko nga xam ne xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga rek, tàllal na la loxo te mi ngi jëf ci yow loo xam ne du ko nettali, doo ko nettali, te Yàlla dong moo tax. Kon ñoo ngi sàkku ci béréb bii nga xam ne béréb ñaan la, Sëriñ Touba fii la déparé woon dem am fi ndam lim am. Ñoo ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko wér ba li mu bëgg liggéey lépp mu liggéey ko. Bis bii nag ñu jël ko tuddee ko Sëriñ Abdou Khafour fii ci Ndar. Loolu ñëpp xam na ni du miracle, day loo nga xam ni dafa jaadu, dafa war. Ndax mbir dafa naa ku ko jëmbat, tobbi ko, ji ko ba mu sax, nga bay lii, buddi lii, jëmbat, topp ko di ànd ak moom di defar ba nga jóge fa sax njaboot topp ko di ànd ak moom di defar ba mu yëg si fii. Buñ nee yow lañ ko tuddee, ñëpp danañu xam ni turandoo wii kat lu Yàlla Yàlla. Sëñ Abdou Khafour dafa naa boo déparé Potou jëm si fii ba ngay dem Richard-Toll, luñ ko fi tuddee rek danañu ne Yàlla na, ndax jëliwuñ ko fenn di ko tuddee, dafay nekk ak ñoom ba jëf fi lu tax ñu di ko tudde bis. Kon nag ñoo ngi am mbégte bu baax ci bis bi. Cheikh Sidi Mokhtar tam mi ngi am mbégte bu baax ci bis bi nga xam ne dañu koo jël tudde ko Sëriñ Abdou Khafour. Di sant tamit waa kuréel bi bu baax a baax ci njiitul Ahmed Fall, ci seen taxawaay bu rafet bii nga xam ne kuréel bi bi ñu ko yoree ba nëga ni li leen war lépp ñu ngi ko ci def, ñu ngi diisoog sëriñ bi, ñu ngi koy tàggu, ñu ngi laaj ndigal, ñu ngi ci def liñ ci war a def lépp, teg ko ci kaw yoon, di xool nu mu gën a rafete ñu di ko def balaa ñu koy tudde kenn dikk tàggu ko ko ba mu joxe ci ndigal. Loolu lépp itam ñu di ko seere mbooloo mi, di seere mbooloo mi itam cant koo nga xam ne sëriñ bi sant na leen ko, ak ñaan koo nga xam ne sëriñ bi mu ngi leen koy ñaanal lii di continue. Beneen bi ci topp ma di ko jeexale mooy di sàkku ci nit ñi ñu sax ci dëgg, di sàkku ci nit ñi ñu sax ci jaamu Yàlla, di sàkku ci suñ bopp ak nit ñi ñëpp ñu sax ci liggéey, te tey sellal sunu liggéey te booloo nekk benn. Ndaxte toujours damay wax ni Alxuraan li mu ñu santoon nu war koo def defuñu ko. Boo demee européens yi bañ ko defee dañ koo réussir, ndax Alxuraan danoo santoon ni jullit jullit mooy mbokkam. Danoo santoon nu bennoo, nun bennoo wunu. Tubaab yi ba ñu bennoo def Europe unie, tey jii ñëpp gis na seen doole ji nga xam ne am nañ ko. Amérique ba ñu booloo def États-Unis, ñëpp gis na seen doole ji nga xam ne am nañ ko. Tey jii li ñuy wax matière première, nga xam ni réew yi arab yi kese mën nañ ne ñoo ko am, nga xam ne tubaab yooyee am doole ci ñoom lañ koy jëlee ji.
Réewi arab yi seenu ñàkk a booloo waral na ñu di leen newal doole waxtu wu ne. Tey jii da nga naan ana Libye, da nga naan ana Syrie, da nga naan mën nga lim daal ci juróomi pays arabe wala juróom-benn yoo xam ne yépp ab xeex moo fa nekk fi mu toll ni guddeeg bëccëg, suba ngoon. Te loola si lay matière première di doole saay-saay bi jaar fee ci àll ba yore ko di ca doxal lu ko neex. Ñoom buñ déggoo woon rek doole joojee, matière première boobee ñoom ñoo ko yor, kuñ bëgg dal ci sa kaw dal ci sa kaw, ndax ngànnaay luñ soxla mën koo jënd, luñ bëgg a def man koo def, déplacement buñ bëgg a def man ko, lépp loo nga xam ni tamit technologie la bu bees suñ ko bëggee jënd mañ koo jënd. Waaye nag tasaaroo gañu tasaaroo weddi la leen alxuraan defoon, yéefar bi moom def ko réussir ko, ñoom ña ko moom ñu ñàkk koo def. Kon loolu nun jullit ñi war nañ cee xool bu baax te booloo nekk benn, di jàppandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Ndax nun ñi nga xam ne danoo yaakaar Serigne Touba danoo war a sant yàlla. Képp ku di jullit yaakaar yonente bi war ngaa sant yàlla, ndax xeetu yonente bi du lakk. Kon nag ku nekk jullit tamit yaakaar Serigne Touba, ku ne fa nga féete nga xam nga yaakaar Serigne Touba war ngaa sant yàlla. Ndax damaa wax ni Serigne Touba bi mu dajeeg tubaab bi fii nuy jàkkaar lool, da doon dajee ki nit ba yegsi ci moom, ba mu yegsee ci moom ca la yam jàllaatul. Kon bu jëkkoon a dajeeg Serigne Touba du dajeeg keneen. Combat bi li ko guddal lépp yéex a dajeeg Sëñ Touba moo guddal combat bi, waaye bu jëkkoon a dajeeg Sëñ Touba du dajeeg keneen. Te njëmbatul sunu borom du dellu gannaaw ba àdduna di tukki. Ndax boo xoolee place bii lii ñu fi daje di ko def ci koo xam dañ laa yóbbu woon ni dañu lay sànki, bis ba ñu la fi jële woon di la fi yóbbu di bis bañ la fi jële woon di la yóbbu di la sànki, am kuréel gu dajaloo di ay jullit di jàng alxuraan, di jàng xasaay, di def sikrullah, di fàttaliku mag ñu baax ñi nga xam dañ fay jóge woon di leen tudde bis yi. Bis bu nekk ñu ko dundal fam julli woon ñaar rakkaay, saa bu waxtu jotee ñu dem fa julli ko. Loolu kenn ku nekk xam na ni mbirum sunu boroom la, du mbirum nit, du ay pexe, du xaalis, du médiation, du dara. Ngërëmul sunu borom mooy lii maye loolu. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu borom da ko gërëm. Ndax kuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne la naa la booleeg sama borom mi nga xam ne moo ñu bind, moom moo ma bind la, ma gënal ko ci lim bind, yóbbu la ca moom. Sunu borom ne la sama magasin yépp a ngi nii, loo ci soxla jël ko. Kooku ànd ak moom war ngaa sant yàlla, sam xel war naa dal. Kon sax leen ci jaamu yàlla, sax leen ci liggéey, sax leen ci booloo nekk benn, sax leen ci di dimbalante. Ndax kuy wut yàlla te wutoo ko ci nit ñi doo ko am. Dee leen dimbali ñi ngeen tane, dee leen xool ñi nga xam ni yéen a leen tane, te bu leen xool ñi ngeen tane. Soo yoree ñaari bët, am na koo xam ne du daa gëm mu fatos du gis dara, te defaloo yàlla lu tax mu jox la ñaari bët, xañ ko ay bëtam moom. Boo yoree ñaari tànk, am na koo xam ne buy dox day datngu. Boo amee dépasse, am na koo nga xam ni tey bu lekkee da koo yalwaan, te doomu aadama nga ni moom gënoo ko ci sunu borom, ndax inna akramakum indallaahi atqaakum. Kon sax leen ci ndigal, sax leen ci jaamu yàlla, sax leen ci liggéey, te booloo nekk benn. Ndax nun amuñu lu dul Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba li yàlla digle la digle, li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle la digle, li saaba yi doon digle loolu la digle. Ñu baax ñi fi nekkoon démb ak bërki démb itam ñoo bokkoon wenn yoon wuñ jëm. Ndar gii boo fi ñëw, boo jógee Rosso di nga ñëw, boo jógee Paal gii di nga ñëw, boo mën naa wax boo awee ci géej gi jógee Mauritanie am loo ca di nga ñëw, boo awee ci soowu bi itam da nga ñëw. Ñeent dëkk bi dafa nekk ci ab xibla, dafa nekk ci digg bi, wet gu nekk aw yoon jóge fa, yoon yëpp a ñëw ci dëkk bi, waaye yoon yooyu nag gën nañoo gaawante. Sëriñ Touba nag yàlla daf ko may mu bokk ci yoon yi nga xam ne dañoo gaaw. Kon ñun ñi yàlla boole ak Sëriñ Touba, nañ sax ci njub, nañ sax ci nangoo liggéey, nañ sax ci jaamu yàlla, nañ sax ci booloo nekk benn, te xam ne Sëriñ Touba faggul nañu lépp. Bu doonu ñama togg dem na ca marché ba, dugg na, togg na, ñor na, yekk na ko, upp ko ba mu sedd, nga xam ne gone sax bu ko laalee du ko lakk. Lan ko mën a rafetale nag mooy nu sax ci jaamu yàlla, sax ci njub te booloo nekk benn, tey déglu ndigal te bañ kenn bañ noo seen ci tere. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di sant bu baax a baax ak di beral nuyoo ñi nga xam ne ñoo fi teew di njabootu Serigne Touba, di njabootu Serigne Mame Mor Diarra radiyallahu taala anhu. Bu ko defee nuyoo bi nga xam dafay aju ci waa kër Serigne Touba, bu ñu ci tuddee Serigne Sidi Mokhtar moo yóbbaale ñi ci des. Bu dee Serigne Mame Mor Diarra, ñi ci siyaar ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdullahi Yàlla buur di xalifaam, di ñaan suñu borom moom itam dëgëral ko ba li nga xam ne mébét na ko lépp te di ko liggéey, suñu borom may ko kàttan bu mu ko yeggalee. Di sant bu baax a baax njabootu Sëriñ Abdul Xafoor te nekk ci bopp Sëriñ Moustapha Imam. Bu ko defee mel ni ki li ñuy wax, xam naa ndol leen lay doon ci kàddu yi nga xam ne moo fi jiitu, ndax li nga xam ne moom lañu wax, wax ko ci anglais, wax ko ci français, daanaka loolu rek moo fi ñëwaat ci olof. Bu ko defee niñ ko xamee, Sëriñ Abdul Xafoor ci gàttal radiyallahu taala anhu mi ngi gane àddina ci 1922, ci li nga xam ni mag ñi nga xam ne fekke woon nañ ni ci ak dundam te daa ko taarixal, noonu lañ ko tuddee. Nga xam ne kon dafay mel ni ki bi fi Maam Mor Jaara jógee ci 1921 ñu teg ca menn at ci la Yàlla dogal mu feeñ àddina. Ci diggante ñaar ñu màgg di Maam Mor Jaara borom saam ak soxna Maam Awa Géey. Kon ñaar ñooñu ñoo ko seet. Ginnaaw bi nga xamee nag demee na noonu, kon dañuy wax ni nit ki bu ko sun borom di waajal, bu ko sun borom dénkee mission, am na fa mu koy jaarale. Fa mu koy jaarale nag mooy tànnal ko wayjur yu baax. Wayjur bu baax doy na sëkk ñu ne kan mooy sa wayjur, ñu ne Maam Mor Jaara borom saam ak soxna Awa Géey. Bi nga xamee ne gane na àddina, ni ñu ko waxee, kon Maam Seex Anta ci boppam moo ko gàddu indil ko sëriñ Maam Seex Anta, moo ko jox aw tur, maanaam ci ndigalu Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Kon sëriñ bi moo ko tànnal aw tur. La nag boo seetloo lu yéeme dina at taarixu yu'iidu nafsahu, day xaw a del si foofu. Mooy tey boo xoolee ñaar rakkaay yi nga xam ni Sëriñ Tuuba ba muy door ab liggéeyam fii la njëkkee, tey yii ñu tuddee ko Sëriñ Abdul Xafoor, te xoole tey màggal Daaru Salaam ñu ngi koy taxawal tey, te mooy bi Sëriñ Tuuba delsee ci liggéey bi bu wàcc Daaru Salaam. Te nga gis ñaar ñooñu ni ñu ko seqee, muy diggante Sëriñ Tuuba ak Maam Seex Anta radiyallahu taala anhu mi nga xam ne ci moom la tur wi jaar, mu tuddee ko kan? Abdul Xafuur. Al Xafuur ci turi suñu borom yi la, bàyyi ko ci baatub al xufraan bi firi njéggal. Léeg-léeg suñu borom ñu tuddee ko al Xaafir. Bu nee Xaafir nag mën naa nekk kuy jéggale, waaye nit boo ko tooñee mu jéggal la benn yoon sax, bu la neexee mu tuddee ko Xaafir, xaafiri danbi wa qaabili tawbi shadidil iqaab. Waaye Yàlla bu nee Xafuur nag moom képp moo ko tuddoo, te mooy koo xam ni da ngay jëf bàkkaar mu jéggal la, nga jëfaat mu jéggal la, nga xam ni ci tooñ mu lay jéggal, ci kooku la dëkk, ñu tëgge ko ziixatul mubaalaxa. Alxafuur boobu nag nga jël ko idaafal ko al abdu, te ku ne xam na ne itam abdu mooy koo xam ne dafa jaamu Yàlla wala ubudiya daa nekk ci moom ba tax mu nekk dëgg-dëgg jaamu Yàlla, ñu jël loolu jox ko ko muy Abdul Xafuur. Kon muy tur wu mag, te dañuy wax ni tur dafay jeexital ci doomu aadama kem ni nga xamee ni askan noonu lay jeexitale. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu gis na ba muy nettali bay wax Abu Jahlin naa wa baana jahlan Abu Jahlin fa allamahu man ihtada fa atan nasaaxa waxturima law kaana saalima maqulin la saalamahu qabla intihaabi laza naarin arad wajama lakinahu jarrahu nisfu ismihi li radan fa azzu kulli musamman min sumaahu sama. Nee na Abu Jahlin na nga xam ni moo ko gaar ba tax muy gàddu ay ngànnaayam naa day sóori ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na genn wàllu tur moo ko jàpp, ndax dañ ko tuddee Abu Jahlin, ismu murakkab la. Réer googu la nga xam dañ ko boole ci turam wa, nee na réer googu moo ko yóbbee ci mooy gàddu ay ngànnaayam naa day sóoru yonente bi ba cëre jële ak faatoom wala ak alkoom. Ñu wax ni kon nit ki ni nga ko tuddee même tur woowu dafay jeexital ci moom. Loo tax Sëriñ Abdul Xafuur tur bi ni mu jeexitale ci moom mooy njéggal googu ñu wax danga koy fekk ci moom, mooy ni mu ci doon yare ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, moom ci jëmmi boppam ni mu lewete woon ak itam jikko yu sell yi nga xam ne moo nekkoon ci moom lépp dafay delluwaat ci tur wu sell woowu. Kon bi nga xamee ne bokk na fa mu war a bokk, ñu tuddee ko tur wu sell woowu, waaye teewul nag doyloo ko yooyu yëpp, moom dafa jël yoonu boppam. Wax nañ ko fi léegi, cër bu am noonu, cër bu toll noonu ku ko am doy na sëkk, waaye nag teewul moom dafa doyloo jëfi boppam. Ndax damay faral di wax ni ay waajur ak maam moom jëruñoo ndamoo, ndax lañu def seen bopp lañ ko defal. Kenn ku nekk nag leneen la ngay am du caagi ne say baay dañ koy xool wala say maam wala say waajur, waaye kenn ku nekk la nga am ëllëg ca lañ lay xisaab.
Kon kenn du sukkandikoo ci mbaaxu askan wala boog ci sellu askan ba tax mu jàpp ne daa war a bokk. Sëñ Abdul Xafoor nag ci la jóg, nga xam ni léppam liggéey la, àddinaam jëpp da koo liggéey, liggéeyal Yàlla. Te dañuy wax ne liggéeyal suñu borom ci ñetti xaaj la: mooy liggéeyal Yàlla ci jihaad li nga xam ne dala koo sant, naka noonu liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, mooy li ñuy tuddee al ihsaan, te mooy jaam ñi nga leen di jariñ ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo leen bind. Sëñ Abdul Xafoor loolu lim ci liggéey kenn xamul nu mu toll, ndax ko ne xam na ni dadaa génn di dem ci àll bi di gindi ay nit, di leen dugal ci yoonu murit. Tey bari na ñu nekk ay murit ñoo xam ne xamuñu woon Sëñ Abdul Xafoor moo waral tey ñu nekk ay murit, moo waral tey ñu nekk ci yoon bi. Te yaakaar naa ne ku ñëw tey Ndar da nga seet loolu bu baax, ndax bari na fi ñoo xam ne ay jàngkat lañ, te moom moo dugg ci àll bi ba luqarti leen ñoo xam ni bu dul woon ak moom mën nañoo faatu ci ak réer wala boog duñu xam kan mooy Sëriñ Tuuba. Kon Sëñ Abdul Xafoor da daa génn ñëw ci fu mel ni ki Ndar, ay Gànjool ak Mbawoor ak yooyu yëpp ak tund yi ko wër, bari na tey jii ñu nekk ci yoonu murid ñoo xam Sëñ Abdul Xafoor moo leen ci dugal. Kon dafa yoroon mission bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba doon liggéey, te mooy lan? Mooy ndaw ñi di defar seen jikko. Ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu tey jii buñ ko jëlee yóbbu ko noonu, yóbbu ko ba tey jii ñu koy fàttali ko, loolu am na lu ko waraloon, am na lu ko sababoon. Mooy tubaab yi liñ bëggoon wala boog nasaraan yi mooy jël seen culture, jël seeni aada ak seeni jëfin ak seeni waxin def ko ci doomu aadama yi. Sëriñ Tuubaa nag taxawoon ngir contre loolu, nga xam ne moom ku jaar ci loxoom keneen pare naa am ci yow aw yoon. Noonu nga xam ne dañuy jàppan da leen yàqal seen promotion nag, looloo taxoon ñu jël ko génne ko. Sëriñ Abdul Xafoor nag bi mu ñëwee moom ci yoon bi la jaar. Ñu baree bari di leen daa defar, di leen gindi, di leen yee. Dégg nañ ki fi wax léegi, Sëriñ Abdul Xafoor néewaana mu joxe ay kàddu ba jeexal te néewut na ngeen wattandiku kañaan ak rëy ak xër, ndax ñett yooyu mën nañ ne bu amee mooy yàqu société, waaye ñett yi waxtu woo xamee ne dégagé wu na ba boobaa benn problème mën naa bañ a am. Muy ñett yi nga xam ne benn ba nekk da daa wax li muy sabab. Nee na añaan moo waral ñu génne Iblis àjjana, wala boog ñu génne ko ci kuréelu malaaka yi nga xam ne ñoom la jiite woon. Kon ne xam na ni Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam moo wax yonente bi alayhi salaam ni ko na nga muslu. Ba mu koy jàngal lan ngay muslu nag, da caa boole wa min sharri xaasidin idaa hasad, ndax lan ko añaan dafa bari lu mën a yàq ci société bi. Naka noonu itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax julli nañu war a àndee, da caa waxoon li nga xam ni bu amee mooy waral àndante du mën a am. Bu ko defee yooyu da koo li nga xam ne da koo mën a sabab, loolu da koo tere woon, muy wala taxaasadu. Loo tax mu daa wax ne añaan rikk waaye na ngeen ko bàyyi. Ak lan rëy, ku ne xam ne ak rëy mooy tax nit ki aj boppam ba jàpp ni moo gën kenn ku mën a doon, te loolu itam ku ko am doo mën a jariñu ci kenn, kenn du mën a jariñu ci yow. Sëriñ Cheikh Bousso Imam wax na ko léegi hadis bi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon: man tawaadaa lillahi rafaahu llah, waaye wa man tawaadaa lillahi rafaahu llah. Mu ne képp koo xam ne toroxlu na, suñu borom moo koy yëkkati, waaye képp koo xam nag dafay yëkkati lu boppam ak jàpp ni moo gën, suñu borom da koy wàcce. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ma ko waxee, mi nga xam ne moo gën ñëpp, teewul ba Yàlla di wax ak moom dana ko wax fid janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin, rikk waaye na nga wàcce sa bopp ba tolloog ñi nga xam ne ñoo topp ci yow. Ne ko li nga nooy ci ñoom nekk ko lewet moo waral ñu topp la, waaye bu fekkoon da nga nekk ko naqari deret, ko ñagas, da ngay xëy xëy ñoom ñëpp dellu seeni kër. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min hawlik. Kon loolu bokk na ci li nga xam Sëriñ Abdou Xafoor da ko daa dégager ci nit ñi ngir lan def ci ñoom ak maandu ak ragal Yàlla, génn ci ñoom mboolem jikko yi nga xam ni boo amee dafa mel ni que jàngoro la joo xam da koy jur ci société bi. Bokk na ci itam naka noonu xër, ndax da daa wax ne xër moo génne aadama aljanna, ndax koo xam dañ ne ko li nekk ci aljanna yépp dagan na ci yow ba mu des genn garab gii, xër dëgg moo la waral, moo waral ngay dem ca garab googu yi. Naka noonu nit ki itam bu xëree àdduna du fa sur mukk, lu mu am lu mu bari bari, waxtu wu nekk day sax ci naxaate, waxtu wu nekk lu mu am du ko doy. Bu ko defee loolu bokk na ci li indil ak njub nag ñenn ñi. Te loolu ba tey Sëriñ Abdul Xafoor dafa bokk ci jàngoro yi nga xam ni da ko daa génne ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Rafetal googu nga xam daana ko rafetal, wàcce boppam ba tolloog nit ñi, kenn ku nekk mu mën a jëflante ak moom, loolu bokk na ci tey jii mu am li nga xam ne doon na ko wut.
Ndax nit ki dañuy wax ni bu fekkee bëgg nga koo indi ci la nga nekk, bëgg nga koo convaincre, da nga koy fekk ci la mu nekk. Mooy da ngay wàcce sa bopp ba tolloog moom. Kon day fekk rëy rëylu du nekk ci yow, añaan du nekk ci yow. Loolu lépp kon da ko doon génne ci nit ñi, fekk moom moo ko jikkoo. Loo xam da nga ko jikkoo ba noppi doog di ci indi nit ñi. Ndax dañuy wax ni façon moom, maanaam yar ñaari façon la am. Am na at tarbiyatu bil xaal, am na at tarbiyatu bil maqaal. Am na koo xam ne boo nee ko jàkk di ko xool rek am na lu muy def ci yow, di dund ak moom am na lu muy def ci yow ba yu baree bari yoo nekkoon loo xam dañ la ko tere danga koy bàyyi. Waaye am na koo xam ne itam day taxaw ak yow di la wax naa la jaaral ci yoon wii, di la xalal aw yoon naa la bàyyi lii. Te buñ jàngatee noonu da ngay xam ne kon Sëriñ Abdul Xafoor ci ñaari yëpp da cee nekkoon. Kon ak tarbiyatu bil xaal, ndax bari na ñu nekk ak moom dund ak moom tey jii nu ñu mel Sëriñ Abdul Xafoor moo tax, te itam dund guñ daa dund ak moom moo tax. Waaye am na ci ñoo xam ne itam tere gum leen daa tere ak di leen digal, loolu bokk na ci li nga xam ne ñoom itam nuñ mel tey jii moo tax ñu mel ko. Ndax jaamu Yàlla ni mu ci nekk woon ne la ci daa xiirtalee mboolem ñi nga xam ne ñoo ko toppoon. Képp ko ko xam-xam ni mosoo dem mukk ci moom waxtu julli, bu fekkee waxtu julli mi ngi bëgg a jot wala ñu nodd moom mënoo wax ba tàggoo dem te julli woo ba noppi. Donte da nga koo tàggu di ñaan la sax bala laan nangoo jaanal dangaa daa bàyyi ba julli ba noppi. Nga xam ne kon kooku lim nekkoon naka noonu da ci doon xirtal doomu aadama yi. Te mooy lan? Loo xam ne doomu aadama yi buñ ci jaaree moo leen xàllal yoon wu leer yi nga xam ne buñ ci jaaree mooy tax ñu mën a dem aljanna. Kon Sëriñ Abdul Xafoor ku daa yar la ci anam googu yi, ginnaaw ba nga xamee ne moom dañ koo yar jaar la ko fa nga xam ne fa lañ ko war a jaarale. Ndax dégg nañ ko ñu junj ko ba tàyyi ki nga xam ne moo ko yar, ñu boole woon ko moom mooy Sëriñ Basiir. Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom moo ko yar. Naka noonu lu bari moo ko def ci moom, ba génn gi mu daa génn sax dem ci àll bi lu ci bari ci ndigalu Sëriñ Basiiru moom la ko amee. Ndax ku ne xam ne ndigal lu am doole la, te moom naka jekk ci ndigal la daa dox. Mbooleem fu mu mosoon di génn di fa dem, amoon na ay kilifa yu nekkoon ci kawam yoo xam ne ñoom la daa jiitu ci lu mu masaan di doon. Ba ci doomi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu noonu la leen fonke woon. Digganteem ak Sëriñ Mourou Moustapha, digganteem ak Sëriñ Fallu, digganteem ak Sëriñ Basiiru, ku ne xam ne ko, kenn ku nekk da koo defoon kilifaam nga xam ne ci seen digal la mas di dox. Waaye loolu lépp nag teewul mu boole ko li nga xam ne mission boppam la moom, muy génn di defar aw nit, di leen dugal ci yoon wi, fexe bañ nekk tey jii nit ñu baax, nit ñu ñoo xam ne ñu rafet jikko lañ. Loolu boo xoolee ci dëkk bi ak ni mu demee tey dañ ci xam lu bare bare, ndax bare na ñoo xam ne am na nuñ demee nga gis leen te ay murid lañ. Kan moo waral ñu doon murid? Mooy Sëriñ Abdul Xafoor moo waral loolu. Kon boo xamee ne yaa ngi liggéeyal suñu borom ci doomu aadama yi, Yàlla ci boppam dalay fay, ndax moom moo ko digle. Du bokk ak nag li nga xam ne danga koy am mooy nit ñi bëgg guñ lay bëgg, def goo xam ne Yàlla dala koy def ci xoli nit ñi ba tool ba noppi lépp loo xam ne soxla ko nit ñi dañ la cay fekk si. Dégg waykat bi naa ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al insaana ihsaanu. Nee na bu fekkee bëgg ngaa moom xolu nit ñi, ñépp topp la wëlbati ko jëm si ci yow, nga neex leen, nee na na ngay rafetal jëm ci ñoom. Ndax nit ki saa boo koy defal di ko jàppale ci ay soxlaam, boobaa da lay bëgg, amaana sax mu jékki-jékki bëgg la bëgg goo xam du xam lan moo tax. Naka noonu koy wax naa isaa xawayta xisaalal xayri ajmaaha fadlan wa amalta kulla nnaasi bil xasani lam taadamil xayra min dil xarsi taarusuhu wa sukra min xalqihi fi sirri wal alani. Nee na waxtu woo làqee jikko yu rafet ba noppi nit ñi ngay jëflante ak ñoom ci jikko ju rafet jooju yi, nee na wépp yiw wu suñ borom di séddale kenn du la ci ëppale ab cër, ndax dangaa def li la suñ borom sant. Waaye itam naka noonu nit ñi fu ñu toll dañ lay sant ak di la tudd ci lu baax, moo xam muy loo yëg wala muy loo yëgul, moo xam muy foo nekk wala muy foo xam ne nekkoo fa. Ndax tey jii bu fekkee dafay nekk ñu koy waxtaan newatu fi ñu koy waxtaane lu mu def la, waaye nit ki lépp loo xam ne defu ko du fi génn mukk ba nit ñi toog di ko sosal wala di ko waxal loo xam ne defu ko. Te itam dañuy wax ne Yàlla lam yor da koy jaay, mayu ko kenn. Sëriñ Abdul Xafoor mu ñu koy wax naa baatin bu rëy ba mu amoon, cër bu rëy bi mu amoon ci suñu borom lépp da koo fàggu. Nekkul loo xam ne kon Yàlla da koy joxe par hasard, waaye nit ki jëfal jëfal gum ko jëfal mooy tax suñu borom jox ko loolee. Te itam baatin bari na ay façon ak kenn ku nekk na mu koy jëfandikoo. Waaye Sëriñ Abdul Xafoor lim daa bari bari baatin, foo mës a déggee ñu ne jëfandikoo na baatin sàngam, boo seetloo la mu koy jëfandikoo du ko jar la. Te dañuy wax loolu bokk na ci sarti kamal. Buñ lay wax naa mutasawwif wala nituk Yàlla dëgg dafa am sart yu daje ci moom ba tax ñu ni kii nit ku mat la. Bokk na ci nag nee na sart yi nga xam ni dana tax ñu ni nit ki dafa mat mooy baatin ba muy jëfandikoo na ko jëfandikoo ci lu ko jar, loo xam du nekk mbirum àddina, Wala loo xam ne mbirum intérêt la, waaye boo ko xoolee lépp dafay delluwaat ci li ma wax léegi, mooy alxidmatu lillahi bil ibad, te mooy liggéeyal gi nga xam ne lañ koy liggéeyal suñu borom te di ko defal jullit ñi. Ndax moom bari na loo xam ne boo koy def nit ñi moo tax mu koy def, mbindeef yi moo tax mu koy def, waaye du caagi ne intérêt personnel lay dàkk. Mooy la Sëriñ Tuubaa daa wax naa wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Yow Yàlla, yal nañ ñu xirtal ci liggéeyal jullit ñi, ndax ku ne xam na yiw yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk. Jàpp naa nag loolu moo ko may tey ji lu mu am mu am ko, te boo xoolee itam ci bis bi loolu feeñ na ci loolu, feeñ na ci bu baax a baax. Kon loolu la ko may moo di ak oyofam, la ko may moo di jaamu Yàlla bu mu saxoo woon jaamu Yàlla, la ko may itam mooy wommat gi nga xam daana ko wommat nit ñi jëme ci Yàlla, te loolu doonoon liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuuba bàyyeeloon, moom la ko Maam Mor Jaara bàyyeeloon. Kon boo xoolee bayit ba nga xam ne Sëriñ Modou Moustapha tagge woon na ko Maam Mor Jaara, ba tey dafay valable ci Sëriñ Abdul Xafoor. Ba koy tagg dañu wan xat saada bunyaanal juluudi wasaanahu bil makrumaati wa kulli birrin raiqi. Nee na ko la fi mag ñi tabaxoon muy ak tedd nga, muy jëf ju baax, bi nga ñëwee yow de waxuma la nga wàññi ko wala nga taxaw la ca, waaye da nga koo yokk ba bu doon tabax da nga koo gën a yëkkati ba mu kawee, nga gën koo rafetal ba mu rafet. Sëñ Abdul Xafoor mboolem la nga xam ne mag ñi dañ ko ko bàyyeel lépp, bi mu ñëwee yàqu ci dara, waaye da koo gën a rafetal, gën koo taaral. Bu ko defee kon xam naa jotaay bi ni mu demee moo tax kon ma tëje ko wala fan bi nga xam defoon naa ko Sëñ Abdul Xafoor, Sëñ Seexuna Mbaj mi jàng na ko. Wax ne suñ maam Sëriñ Abdul Xafoor wàcc na, am na jóori jóor, Yàlla na ko Yàlla yokki leer bu baax dafay ko ab xolam. Defal na Yàlla lu ñu naw, moo tax mu jël ko teg ca kaw, mu jiitu ñépp doon ko raw, kay seede li mooy ko ko xam. Lim def ci jaami Yàlla yi, dimbali leen ci yitte yi, génn di dem ci dëkk yi, di gindi leen ci ak ngërëm. Ndar ak Mbawoor xam nañu ko, Gànjool itam naw nañu ko, tund ya aw leen wër na ko, ba génne leen ci ak lëndëm. Kum gis da koy delloo bu baax ci Yàlla buur bi di ko ñaax, ngir bëgg rek moo doon ku baax, ndax yaatu yërmandey colam. Lim gindi moom ci nit ñu réer, def leen muriid yu gëm te wóor, ba lëndëmuk seen xol ya leer, buur Yàlla rekk a xam limam. Yàllaa di wan aw wéttalam, jaamu ko rek doonoon mbiram, dëkke di wéy ciy ndigalam, te ay tereem doonoon bañam. Dadaa taxaw ci ay guddeem, kitaabullaahi dig tareem, daw man ku xam ko danga ko yéem, setal na wecc ab xolam. Fa innahu abdul xafuur xad kaana abdan wa shakuur li rabbina la qissa buur wa sirruhu xadin baham. Wi yoon la jaar ba am ngërëm ci Yàlla ak ab yonnenam, Seex Ban ba am nay ngërëmam, kasa boroom sam way juram. Dadaa liggéeyal sëriñam Seex Ban ba ak kay way juram, Sëriñ Basiirooy jëwrinam, ca tool ya làqoon na mbégam. Seex Abdu day kuñ tarbiya di kuñ defal ak taxliya, mottali ko ak taxliya ak defarom leer nañu xam. Yàllaa ko def mu doon alam, may ko ijaaba muy mbiram, rëy na karaama am na ndam, xad ixtawa xayran niam. Jikkoom da koo jël rafetal bam sell doon ko yaatu xol, maandu na ñaw na rëy na xel, lum def giseeful ak sikkam. Tabe na lool di ko lewet, teewul mu doon ku rëyu fit. Jëflante mag nit ñi rafet, naw naa ko naw ab xam-xamam. Yàllaa ko def muy ko xereñ, amal itam ñépp njariñ, te doon ko mat sëkkub sëriñ. Seex Abdu raw na jël na ndam. Léeg-léeg mu def baatin bu wér bam amee woon daa defi mbir, saa yu gisee mbir mu ko jar, biiroo na ak mbir yu ñu lëm. Yar na njaboot gi, yiir na leen, ba tax na ñoom gisee fu leen ci lenn luy niroo keneen, setal na wecc am mbayam. Yow say xonaa jiili yamal fi de tañaan wassa wajal, mu yokk koy leere ci pal tawal ko niiri ngërëmam. Yal na na koy Yàlla fayal xayral jazaa'i bam doyal, moo amee lépp moo ko fal bi jaayi xayri man qadam. Taas na ci barkeem nun itam, sàmm njabootam gi mu am, nañ gudd fan am wér itam, te jiitu faw jëm kanam. Ci njiitu saahibil maqaam Seex Mustafa ma doon imaam, bi jaahi sayyidil anaam ak Seex Basiiroo ki rakam. Salli wa salliman ala Muhammadin baabil ula wal ali wa sahbil mala ya rabbi saahibal karam. Kon ñi ngi ñaan Yàlla nañu suñu borom def ñu yàgg koo teewee, te mboolem liñ fi def lépp suñu borom nangu ko, mboolem ko fi teew Yàlla na ko suñu borom fajal ay aajoom, fajal ko faj itam mboolem ragg yi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Di dellu santaat sunu borom bu tedd bi lum nu booleeg Cheikh Mat Bamba, sunu yaakaar fii ba fa nu jëm. Ñu ngi jël sunu kàddu jëkk jublu ko ci sëñ Cheikh Sidi Maxtaar, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi Jël sama ziyaar ak sama nuyoo jëmale ko si waa kër sëñ Maam Mor Jaara, sëñ Cheikhouna sama xarit, na nga wax sëñ Abdoulahi ñépp bég si moom. Wane na cëru sëñ Maam Mor Jaara, tudd Abdoulahi Yàlla Yàllaay buur, kooku wane na ni gëm Yàlla si kër maam sëñ Maam Mor Jaara la sax. Te loolu ñu ñi nga xam ni sëñ Tuubaa la ñu yaakaar bég nañ si lool. Sëñ Moustapha, man nga place su sëñ Abdou Khafour su dugg bi fii sama yaram dafa daw. Nii la sëñ Abdou Khafour daan def, fu mu daan dem mbooloo mi dañ koy topp, ku ko gis daw jëm si moom, te soo ndax daf lay wóor ni la soo àggee si moom jariñu, moo tax ñépp daan fëx di dem si moom. Sëñ Moustapha bég nañ si yow te di nuyu baax sëñ Xaadim Sarak. May leen ma rek ma sànni kàddu si sëñ Cheikh Bousso. Sëñ Cheikh Bousso dafa nekk imaam foo xam ni dafa rëy si yoonu murit, lépp soxna Jaara la. Soo demee Poroxaan mu nekk fa imaam, imaamu juma soxna Jaara. Kooku wax dëgg Yàlla wane na cëru képp ku sant Bousso si Sëriñ Touba. Maa ngi nuyu ñépp di wax ni seede yomb na ma fii, waaye bala may seede damay jëkk sant Yàlla. Su Yàlla defee ma gënoon bokkoon ki gën a tuuti ci kuréel bi 1916 ban ko 1976 ban ko doon samp, tey nu dem ba kuréel bi am 40 atu màggal. Kon de danaa wax alhamdulillahi rabbil alamina. La ma bokkoon Yàlla dimbali na ma, ma teg sama tànk ci dëgg te jóge sama tànk jógul ci dëgg. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Ànd ak sëñ Tuubaa dëgg piir la, ndax sëñ Tuubaa daf lay gëmloo Yàlla gu mat sëkk te teg la ci ay buntu xéewal yoo xam ni da ngay jariñu àddina ak alaaxira. Kon alhamdulillahi rabbil alamina. Ma sant sama waajur mi nga xam ni moo ma xiirtal ci loolu. Léegi bi noo témoigné ci mag ñi nga xam ne ñoo teer woon sëñ Abdou Khafour, ànd ak moom gëm ko topp ci gannaawam, léegi la ko sëñ Bassirou Dieng di wax. Kon kooku maa ngi koy sant, sant goo xam ni amul fu moo yam, ndax boole na ma ci njaboot sëñ Touba, te loolu gëm naa ni mooy li defar sama àddina, li defar sama lépp. Jërëjëf sëñ Touba. Sëñ Abdou Khafour dafa ñëw, sëñ Touba dafa am ndam lu jëkk. Ndam lu jëkk mooy ñëw julli fii ñaari ràkk. Fii kenn mësu fi julli. Ku fi ñëw ku nekk yaa ngi xalaat nu ma fee génne, kun fi woo ku nekk ñu li woo di atte. Lan lay atte? Mooy gëm Yàlla, kennal sa boroom. Te tubaab bi booba bëgguloon lu dul teqle noog Rasulullahi, jëmale nu sa la ka neex. Sëñ Tuubaa ñëw fii julli fii ñaari ràkk yoo xam ni mag ñu bari nee nañu ci sunnatu Rasulullahi la bokk. Bari woon na tànk fu mu teg tànkam naafila fa ñaari ràkk. Ñaari ràkk naafila yooyu tax nañu moom sunu bopp ba mu mat sëkk. Tubaab bi daf nu bëggoon moom, jël sunu xel, jël sunu xol. Julli gi fi sëñ Tuubaa julli tax nañu moom sunu bopp ba mu mat sëkk. Kon loolu mooy indépendance. 1885 lan ko am fii. Mu doon loo xam ni tey neex na màggal, ndax danga ko bokk ak képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an laa ilaha illallah. Kon la sëñ Tuubaa bëggoon am na. Al murid ku namm dem si Yàlla, mu ñëw julli ñaari rakk, ñépp di ko màggalandoo. Kon sëñ Tuubaa am na ndam, mooy ndam lu jëkk li. Ñaareeli ndam bi sëñ Abdou Khafour ak may sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Khafour moo ko liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax ndar gi kat ndaru milaatar la woon, ndaru bëgg àddina la woon, ndar goo xam ni am na ñoo xam dañu yaakaaroon ni dëkk boo xam ni ku bëgg dund dund gu neex ak dund foo da ngay ñëw fii. Sëñ Abdou Khafour teg fi tànkam. Bi mu fee teg tànkam, magu ndar yi dañ leen doon wàññi, ñu doon taalibe. Suñu ñoom waajur yi suñu daan yëkkati xasaayid ba àgg foo xam ne danoo daaj eeru Cheikh Massamba yuuxu, nit ñi dañ daan yéeg ci taax yi di leen seetaan comme kuy seetaan théâtre. Waaye jëm liggéeyu sëñ Abdou Khafour tax na foo dem, kër goo fëgg, kër goo fëgg fekk ko kuy wuyoo Mbàkke, kër goo fëgg fekk fa kuy jàng xasaayid.
Ndax dafa ñëw fii toj Ndar. Nan la ko toje? Sa jëmm ju set nan la ko toje? Mooy jëmmam gu sell ga. Nan la ko toje? Mooy dal ga mu dal. Nan la ko toje? Mooy yaatu ga mu yaatu. Nan la ko toje? Mooy na mu wane kan mooy Sëriñ Tuubaa. Ñaari ràkk yi su amee ba mën fés ba àgg si bi, booba fekk na sëñ Abdou Xafour jiitu fii ba toj Ndar ba mu mokk rumbax. La Sëriñ Tuubaa waxoon magu Louga yi ban koy wax ni Mbàkke bul dem Ndar, danoo xeex ak tubaab bi, doo dem. Min déedéet, sama digganteeg bàyyi leen, toog leen fii ma dem liggéeyal leen, ngeen ñëw añ. Sama digganteeg tubaab bi dana mokk rumbax te kenn du dégg kanang. Mbokk rumbax googu te déggunu kanang, sëñ Abdou Xafour def na fi lu mat sëkk. Fii lañu duma ak tubaab bi. Te nan la doone lu fees? Du ay jaay rek a topp de, ñoo xam ne dañu jàng ba nu ar, di doon ay boroom xam-xam, di ay intellectuel, ñoom ñoo jëkk daw jëm si moom. Sëñ Abdou Xafour nag dafa nekk jëmm joo xam ne su daan téye sa loxo di la ñaanal, da ngay yëg sa biir xol ni kii jege na Sëñ Tuubaa, kii boroom cër la. Man xam naa si lu bari, ndax ma daan wax ni ma duma sa sëriñ, sa waajur laa, ndax ni ma demee sa waajur. Sëñ Abdou Xafour moo tax daayira étudiant murit am, ndax ñu ñëpp fii la ñu jógee Ndar. Bi nu demee ba wéet dem université, ñu am fitu samp fa daayira étudiant murit si Sëñ Tuubaa la ñu déggee xasaay jib sa université. Université ku fa dem weddi Yàlla, doon communiste wala nga doon leneen. Waa kër Sëñ Tuubaa ñëw weddi loolu, ni Sëñ Tuubaa moo nu gënal Karl Marx, Sëñ Tuubaa moo nu gënal Engels, Sëñ Tuubaa moo nu gënal ñoo ñëpp. Ndax Sëñ Tuubaa day tax nga xam sa bopp, gëm Yàlla, ba pare ñeme liggéey, nekk koo xam ne daa amal njariñ sa askan. Kon Sëñ Abdou Xafour dafa taxawee jëmm yu tedd yooyu nga xam ni sooy seet seen mbir rek, ñoom ñoo nu xamal Sëñ Tuubaa. Daan na wax ni Sëñ Tuubaa bu leen ko booleeg lenn su ngeen si bëggee jariñoo. Sëñ Abdou Lahad démb rek, sëñ Abdou Fatah Fall mi ngi koy wax. Sëñ Abdou Lahad moo la wax ni Sëñ Tuubaa soo ko joxee sa lépp mu téyel la sa lépp, soo ko joxee sa lenn téye li si des, mu jagal la la nga ko jox, mu bàyyi la ak la sa des. Waaye sëñ Abdou Xafour wane ne fii Ndar loo xam ni ñépp tey foo gis am na ñoo xam ni dañu judduwaat tudde seen bopp yeneeni tur, ñuy tudd Abdou Xafour, ñuy tudd Cheikhouna, ñuy tudd Xaadimul Rasul, ndax gëm gi mu def ba nu gëm Sëriñ Tuubaa. Waa Ndar amuñu fayu sëñ Abdou Xafour. Tey Ndar su doonee Ndaru Sëñ Tuubaa, Ndar su doonee tey ñu mën fi màggal ñaari ràkk Sëñ Tuubaa, nan ko gërëme jëmm ju tedd jooju sëñ Abdou Xafour. Li may jeexale rek mooy wax ni ñun amuñu fayu Sëñ Tuubaa. Nanu laxasuwaat lu nu laxasuwaa, lu nu laxasu woon xeeb ka, xam ni suñu waa ji amul moroom. Sëñ Modou Lo Ngabou dafa wax barki démb loo xam ni moom lay jeexale. Nee na xéewalu Sëñ Tuubaa yi dafa mel ne kuy seenu asamaan. Asamaan fu waaye taxaw mën ko seenu. Xéewal Sëñ Tuubaa yi fu waaye taxaw mën fa seddu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu bu baax monsieur le maire, monsieur le maire di sama doomu ndey Mansour Faye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu, di delluwaat di nuyu, di ziyaar sëñ Cheikh Baara, di wax ni waxal sëñ Cheikh Sidi Maxtaar, ñun kat su dee buum la nu yor yeew suñu baat, yeewu nañu buum fu mu nu xëcc rek nu jëmale ko fa. Billaahi wallaahi taalaahi, suñu waxoon ni bu nu dellu Ndakaaru dootuñu soxla dara Ndakaaru. Ñu nag ñamu yor sa kër ga ñooy yem. Mat na Sëñ Tuubaa bu mat sëkk, doy nanu àddina ak alaaxira. Yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla na àggale naalam yépp. Sëñ Cheikh, maa ngi lay yóbbante nuyoo sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nee naa ko da ngay dalal xelu taalibe yi, seral seen xol. Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla ak Sëriñ Mouhamadou Mbacke ak Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci bi ñooñu jotee ndigalu sëriñ bi mu boole ñu ak ñoom Te ñu doon bokk yoon wi, ñu ànd ak mboolem këri Maam Mor Jaara yi, fenn fu nekk am ku fa jóge. Mu mel ni xataayu jataay bi nga xam ne léegi tey nit ñi dugg ci waajtaayu fajar gi, kon dañuy jéggal ci tur yi ndax suñ ko tàmbalee duñ ko mën a eggal, ndax sëriñ bi délégation bi fi yabal si ñu teew si ci bisu sëriñ Moustapha bi muy bisu Cheikh Abdoul Khafour. Yaakaar naa ne suñu ko doon lim kayit wu rëy la. Kon ñoo ngi jéggulu ci loolu. Di nuyu rek sëriñ Cheikh mi di ko yóbbante ci Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne bi sëriñ Cheikh yëkkatee kàddu rek daanaka doon na doy ci suñuy kàddu. Ndax li tax loolu moo di sëriñ Touba ak sëñ Mor Soxna Jaara duñu ñaari nit, kenn lañu. Kon bu kàddu jógee fii te lépp rafet day mel ni doon na doy. Waaye nag ginnaaw sëriñ Cheikh mii nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleel daf ñoo wax ne kàddu yi nga xam ne ay kàddu cant la yoo xam ne daf koo jëme ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ak ci njabootu sëriñ Abdul Xafour, waaye di ci jiital di ñaanal waajuram woowee di sëriñ Abdul Xafour, ndax dafa am fu mu yóbbu kër njabootu borom saam gii ci taxawaayam ak matam, yóbbu ko fa ci mbaaxam moom Cheikh Abdul Xafour, muy koo xam ne kii dara mësu ko woon a ñor lu dul sagal sëriñ Mor Soxna Jaara ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ci taxawoon moom mbokkam ma sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon sëriñ Moustapha, sëriñ Abdou nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, yow ak njabootuk sëriñ Abdou Xafour gépp ak taalibe yi, di santit mbokk yi yépp, ndax sab taxawaay rafet na lool, te it kenn du xool ci yow ba yàpp kër gi wala mu xeeb kër gi, ndax kenn gisut ci yow lu ñuy xeeb, du saw doxin du sa waxin. Yàlla dogal na it lépp loo xamante ne warteef la ci sa diggante mbokk yi, yaa ngi koy def ci ni mu ware, amut lenn loo xam ne sëgg nga ko ci li la war sa diggante mbokk yi. Waaye nag moom daf cee rawati muy moom sëriñ Abdoulaye, ndax nee na moom xam na fi nga ko teg, donte ne sëriñ bi daf laa tegoon ci loxoy sëriñ Basiru, ngay liggéey ci sëriñ Basiru ba am ngërëmul sëriñ Basiru, am ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom sëriñ Basiru, nekk it ak njabootu sëriñ Basiru gi, te ñaawaloo ci dara, teewul li la war ci kër sëñ Mor Soxna Jaara lépp yaa ngi koy def.
Da nga koy xajal ko mu
Mu xam ne gëm na ne liggéey bii nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Mor Soxna Jaara kenn mësula cee man te kenn du la ci man ba mukk. Loola xam na ko, yow xam nga ko, yàlla sa borom xam na ko, ndax xam na ni ngay doxee sa diggante ak moom ak cër bi nga ko jox. Nee na nga nuyul ko ñi nga xam ne ñooy kuréel bi, ndax seenub nuyoo ci yow la koy jaarale, te di la yóbbante ci ñoom, di la wax ne na ma la ko waxe woon ca kër ga, sëriñ bi nee na yàgg nañoo def kuréel bi, yàgg cee liggéey, waaye nee na wallaahi danañu xam ne tey bii ñu ko dugalaatee ci biir kër sëñ Mor Soxna Jaara, tudde ko Cheikh Abdoul Khafour, buñ fi tolluwaatee danañ xam ne am nañu yokkute gu dugg ci ñoom goo xam ne xamuñ ko woon ci seen bopp.
Dëgg la de.
Te bi mu ma ko waxee daf maa wax ne ma lii ma la wax nag Tollootuma fenn foo xamante ne bii damay wax ci doomu aadama loo xam ne sago laa bakkan rek laa koy waxe de, loolu duma ko def. Sama xel xalaatu ko. Ndax ku Yàlla saa borom dimbalee nga dem bañ ne la tooguwaay bii nga xam ne Sëriñ Mor Soxna Jaaraa ko moom, yaa fi toog. Su la loolu doyut ba ngay xalaata wax doomu aadama lu ko neex, kon ngor nekkut ci yow. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di sant njaboot gi, di ñaan Yàlla saa borom defal leen tawfiix ak taysiir. Sant ñi nga xam ne ñoo def bis bi, jaarale ko ci sa aw tur, ndax luñ la defal moom lañ ko defal, luñ defal waajuram wu tedd woowee moom lañ ko defal, te kooku luñ ko defal sëñ Mor Soxna Jaara lañ ko defal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. Waxit ne sëriñ bi ñun ñëpp ak ñi ñuy dégg ñëpp nañu maase ci yeesalaat suñu taalibe suñu diggante ak Sëriñ Touba, rafetalaat suñu doxin suñu diggante ak Sëriñ Touba. Ndax kat ñi nga xam ne bis bii ñuy def tey ñoo doon fexeel sëriñ bi ba lii am tey, suñ xamee woon ne nii lay demee kon duñ ko def. Suñ xamoon ne seen liggéey bi ñu doon def ci sëriñ bi nii lay demee, xam ne guddi tey gii dana am, ñu fiy sant Sëriñ Touba, ñépp taxaw, ñi fi nekkal état taxaw, ñi fi nekkal ñeneen taxaw, ñi fi nekkal ñeneen taxaw, doomi soxna yi taxaw, kilifa yi taxaw, ñu ne dañuy sant ngir ñaari rakkaay yi Sëriñ Touba julli woon, ñu di ko delloo siwaat di ci def liñ ciy def. Dama wax ne ñeent ñetti mbiskit yañ ko daan jox ak kaasum ndox ba, tey yaakaar naa ne li daje fii ciy bernde, te loolu saa buñ ko mosaan jox daf koy jox ñeneen ñi. Kon bernde yii fi daje, kon xam nañ ne sëriñ bi moom la mu doon liggéey ci digganteem ak boromam, boromam fay na ko ba mu mat sëkk.
Dëgg la.
Waaye nag bu ñu naagu, nañu xam ne ña doon fexe loola démb ak barki démb gemb nañ ñeneen teg leen ci kanam doomu aadama yi ngir ñu liggéey liggéey bu mel noona. Ñoom du ñu bàyyi mukk seeni pexe, ndax dañoo wax ne ab noon aw yatam du réer. Jamono bu jekkadee fab ko suul wala mu fab ko soo roof ci ngembam, bu jekkaatee xëccaat ngembam génne aw yatam. Te na leen leer ne noon yooyu yi nga xam ne ñoo doon fexeel sëriñ bi fi mu ne nii dugal nañ ci boppi doomu aadama yi, xeli doomu aadama yi. Boo ko seetloo ci li gën a néew presse bi rek da ngay dégg saa boo xëyee nga dégg nit yëkkati ci ay kàddu di ko teg ci deru ku sant Mbàkke, muy kàddu yu ñaaw. Te kàddu yooyu na leen leer ne deru ku sant Mbàkke, rawatinaa njabootuk sëriñ Bàmba gii, képp ku leen jombuta def lu ñaaw jombu ko def sëñ Tuubaa. Ma ne sëriñ bi nee na sëriñ Moustapha nañu wax mbooloo mi ñu delloowaat seeni xel te xam ne sëriñ Tuubaa lim lu ñu lebal wuute nag li ko addunay fayee fi mu ne. Jàpp njabootuk sëriñ bi di toroxal, di leen wax lu ñaaw ci rajo yi, kenn ku nekk di law talawtee, ku bëggoon a wax te ñeme wax sax ñeme ngaa wax léegi. Ma ne nañu delloo siwaat xel yi te njabootuk sëriñ Tuubaa gi ñu fonk leen. Gis nga ñun ñii sant Mbàkke sax bu ñu demoon ba bëgg a wax ci kenn ku sant Mbàkke lu ñaaw, nit ñi war nañ ñoo gedd te sànni ñu te xam ne goriwuñu. Sëriñ Tuubaa ji nañu lu ëpp lii. Sëriñ Abdou nee na mboolem taalib yi nga xam ne ñu ngi koy déggal, cër bi Seex Sidil Muxtaar am muy Sëriñ Tuubaa, nañ ko nangu te jox ko ko te bég ci. Ndax Maamoor Soxna Jaara ak Sëriñ Tuubaa kat Yàlla da leen di dimbale woon. Ndax Sëriñ Tuubaa cër bi ko Yàlla jox ak sañ-sañ bi ko Yàlla jox mu moom ko ba noppi wëlbatiku nangu ne Sëriñ Mor Soxna Jaara mi magama mu def ko muy kilifaam, loolu ku Yàlla bind du ko am. Ku dem ba Yàlla saa borom def lépp mu teg ko ci say loxo ngay nangoo amaat geneen kilifa ci kaw suuf, Sëriñ Tuubaa rek la ko Yàlla jagle. Waaye sëñ Mor Soxna Jaara itam mag nit bokk ak moom ñaari waajur jàngal ko sax alxuraan ba noppi wëlbati ko jox ko sa bopp topp ginnaaw bi wuy ci ndigalam, sëñ Mor Jaara moom itam Yàlla li ko defal defalu ko kenn. Kon ñoom cër ya nekkoon ci ñoom, ngor ga nekkoon ci ñoom, nañu góorgóorlu ba ñun ñi nga xam ne seeni taalibe lañ ñu goree noona, te moytu saay-saay si nga xam ne dañoo taxaw temm ci jéem a andil ay jafe-jafe ci njabootu Sëriñ Tuubaa. Nañu góorgóorlu te nekk ci li ñu war, di jaamu Yàlla, di topp ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def li ñu fi Sëriñ Tuubaa bàyyi.
Sëriñ Moustapha kat lii muy def su ko ñëpp defee kenn du am looy wax ci yoonu murid. Sëriñ Moustapha moom ku topp ku dox ci ñi muy doxee, sëriñ bi nee na doo doon mbasiiti doomu aadama yi. Kon nañu góorgóorlu. Ñoo ngi sant maire dëkk bi, gis nañu ab taxawaayam, sëriñ bi wax nañu ko, ñoo ngi koy sant turu sëriñ bi. Di sant sëriñ Mouhamadou Fadal mii nga xam ne moom it doom la, doon it ku baax, ñu dégg li ñu seere ci moom lépp, muy doomu Cheikh Mouhamadou Amine moom sëriñ Fallou, yàlla na yàlla sa borom dool ay leeram moom itam, moom sëriñ Mouhamadou Amine. Di sant maître Madické Niang, mu mel ni cant yi ñi ñu war a sant ñëpp santoon nañ leen. Kon ñun dañuy waxaat rek ci turu sëñ bi di santaat ñooñu, di leen santal sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy suñu kilifa te ànd ak ñun. Waaye daanaka kàddu yi lii fii ñu toll rek doyoon na, ndax guddi na tey julli jot na. Kon sëriñ bi nee na ñoo ngi balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan yàlla sa borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq ak taysiir, te liggéey bii ñu liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko dajee ngërëmul Sëriñ Tuubaa, dajee ci ngërëmul Maam Mor Soxna Jaara ak loolu Sëriñ Abdul Xafoor. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.